Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen a ngi ci Bawol Info TV. Mbokk yi nag, kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey nag mbokk yi, dañu am benn entretien ak Abdou Sané mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef Ziguinchor. Abdou Sané, Bawol Info TV ma ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Naka mbokk yi Ziguinchor?
Xanaa taw bu bëre bi rek, bés bu nekk mi ngi taw. Léegi
Ah, taw bi, wax nga dëgg.
Voilà.
Mais xéewal la.
Xéewal la ñu.
D'accord, mais Abdou Sané, tey dañu bëgg a seq benn waxtaan jëm ci fan yi. Gis nga ñi nga xam ne tey woolu nañ leen ci kanamu yoon. Dañ ci bëgg wax, mais yan kàddu nga yëkkati fii ci Touba?
Voilà, d'abord boo nee Touba rek, danga may ma gërëm ko ki nga xam ne man moom laa miin, moom laa gën a xam ci responsable yi, mooy Cheikh Thioro Mbacké, député. Thioro, Cheikh Thioro Mbacké sama xarit la, sama rakk la. Jot nañu tase bi Ousmane nekkee prison. Mun naa wax pratiquement foofu la ñu commencé miinante. May gërëm ñeneen militants yoo xam ne takku nañu trop foofu Touba te mun ma lim ñëpp. Voilà, léegi par rapport actualité bi ngay wax noonu, nañu nit ñi dañu war a dal. C'est-à-dire que république dafa am lu muy doxee. Kenn ku nekk am nga sa responsabilité, am nga say mission. Yow ni nga nekkee journaliste, sa mission bi mooy comme li ngay def nii, yaa ngi nii di wut ay information di koy tasaare. Keneen aussi mu am mission. Fii mu am ñoo xam ne ñoom la ñuy wax les juges, mooy la justice. Ñoom it am nañu seen mission. Dëkk pour mu mën a dox normalement, il faut que kenn ku nekk mu respecter mission, kenn ku nekk mu def lu ñu warugal. Donc tey juge woote na nit, nekkul ku ñu woo rek dañ lay tëj forcément. Ku ñu oo dañ lay déglu ba xam est-ce que lu ñu xalaat moom nga def comme erreur am na wala amul. Bu amee ñu téye la, bu amulee ñu bàyyi la dem sa kër. Loolu moo am ci problème bu donc muy Bougane Gueye, muy Cheikh Yérim ak muy keneen ki, xaw ma nan la tudd sax, Dia.
Kader Dia.
Kader Dia.
Waaw, léegi léegi
donc la dox dëkk di doxee, loolu la dëkk di doxee.
Abdou.
Mais woo nañu Abdou Sané rek, warul nekk Abdou Sané daanu na noonu. Woote c'est pour ñu mën a xam lan lañ la mën a teg ak lan lañ la mënul teg. Voilà.
D'accord, léegi Abdou Sané, dafa am ñoo xam ne ñoo ngi wax ne régime Macky Sall bi ni fi mu jeexee, yéen ci ay arrestation, yéen foofu ngeen commencé. Am na ñoo xam ne ñoo ngi wax loolu. Démb Y'en a marre génn nañ, nee nañu jàpp yi daal dafa bëri, te ñoom li ñu doon xeexal, li ñu doon bañ ci nguuru Macky Sall gi lañ gis nguur gi commencé ko def. Nee nañu tamit li nga xam ne mayuñu ko woon Ablaye Wade, mayuñu ko woon Macky Sall, duñ ko may président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko.
Nangul naa leen loolu ñu wax. Mooy lan? Ñoom même bu ñu ko waxulee, muy yow muy man, Sénégal tey dafa toll foo xam ne lépp loo xam ne droit de l'homme la, ku nekk war na ko mën a sàmm, ku nekk war na ko mën a respecté. Muy yow, muy man, muy keneen, doomu aadama liberté am dafa am importance ba nga xam ne nit ki ak liberté am lu dëgër boobu la tax nga tere ko loolu. Mais man gisuma ana lu jar a wax. Ay nit la ñu convoqué parce que dafa am ay wax yu ñu wax, ay kaddu yu ñuy wax. Malgré que même boo amee liberté bi, am na ay façon kaddu, nit ku nekk war nga mën a sàmm say kaddu. Booy wax nga wax en toute responsabilité. Léegi am na ay façon wax yoo xam ne boo ko waxee aussi, muy procureur wala muy division investigation criminelle, ci seen liggéey am nañu droit woo la pour gën laa laaj loo xam ne ñoom peut-être que suñu amee information dina leen amal njëriñ. Te njëriñ boobu lépp lan la? Pour ordre am ci dëkk bi. Donc loolu moo indi ñu woo. Imagine par exemple bu fekkente ne yow da nga nekk chroniqueur, te chroniqueur nekkul forcément journaliste, dañuy jaawale. Nga nekk chroniqueur, nga tuumal ay policiers, dem ba di naan am na ay policiers yoo xam ne dañ leen ger, loolu moo indi ay nit faatu ci dex bi. Xam nga ni façon tuumal boobu c'est très sérieux. Ay téeméer nit fu ñu dee, bu fekkente ne yow am na loo ci xam ba nga wax ko ci rajo, baax na ñu wool la pour xóotal wax ji, pour seet ba xam à peu près kan la ñu mën a fan la ñu mën a citer responsabilité. Wala yow it nga nekk keneen koo xam ne da nga teg sa bopp comme kilifa, nga amoon looy wax lu dul ay saaga nit. Loolu aussi baax na kenn ku nekk nga sàmm say wax, nga xam ni booy wax na nga wax waxtu kilifa. Kilifa dafay mat. Wala keneen ñëw fii ne moom ci affaire arme, en parlant de Di sniper Jérôme Bandiaky mu ne am na lu mu ci xam parce que dafa am ñuy def commande ay armes te jotuñu livrer armes yooyu et cetera. Lépp luy circulation arme te yow Jérôme ñu ngi ko téye parce que la amul autorisation de port arme. Bu fekkee ne yow da nga bëgg a téye sa bopp comme kilifa, nga dem wax ay wax yu diis yu xóot yu ay wax yu rëy comme quoi am na ko ko waroon livrer ay armes te jotu ko livrer. Mais dëkk boobu bu ñu la seetaanee noonu laaj ñu la def ñu la interrogatoire parce que dëkk boobu amul justice. Ñu woo la déglu la, léegi déglu bi résultat bu mu joxee xamoo ci dara, xaw ma ci dara. Jëlee aussi seen interrogatoire ba léegi ni kenn xamul, ñoom ñoo nekk di wax mais ñi leen interroger waxuñu. Mais xalaat naa ni boo gisee ñi nga xam ne dañ leen arrêté après présentation ci procureur, kooku dafa dem bu ne daf leen di bàyyi noonu, daf ma leer ni certainement li ñu fay jëlee tollul foo xam ne war nga mën a arrêté nit ba nga koy privé ci liberté.
D'accord.
Dëkk noonu ngay doxee.
D'accord.
Bokkul ak Macky Sall. Temps Macky Sall dañ lay dóor, toroxal la, rey la, saa ñu laaj la, saa ñu jugé la. Ay nit lañu fi jëlee, ils ont disparu. Ñoom bi jëbat ci jóge bi dañu disparaître. Ñaata nit ñoo disparaître? 86 morts. Je crois que comparaison xejagul fii diggante Macky Sall ak ñun. Dem na ba Macky Sall rey nit, gaañ nit, toroxal nit, tere nit mu ñëw Sénégal, loolu yëpp fii la ñu fekk. Ñun tolloo ñu foofu. Donc ku ñu bëgg a def comparaison, peut-être que yéenam la bëgg a dawal, mais nekkul loo xam ne mi ngi ak ñun.
D'accord. Léegi Abdou Sané, dañu gis ne Bougane Gueye Dany dafa def conférence de presse yëkkati ay kàddu yoo xam ne muy man muy ñiy déglu gis nañ ne kàddu la yoo xam ne yu ñagas la jëmale ko ci premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko.
Waaw.
Waaye biñ ko woowee tamit def ko garde à vue après ñu libéré ko, gis nañ ne démb defaat na benn conférence de presse yëkkatiwaat ay kàddu yoo xam ne ay kàddu yu ñagas la, mën nañoo wax sax ay saaga jëmale ko ci Ousmane Sonko. Ndax loolu dafay wéy continuer?
Voilà, non, nekkul dafay wéy, mais baax na nit ñi seede. Xam nga yow fu mu ne nii def nga seede bu rafet boobu moo wane ni moom moo matul kilifa. Ensuite il faut nga comprendre ko, dafa nekk nit koo xam ne dafa am ay difficultés. Léegi mi ngi wut bouc émissaire pour que mu mel ni ay nit ñoo ko tere wala ay nit ñoo ko dugal ci guuta. Problème moom, problème boobu la am, dafa am un complexe, dafa am complexe pour affirmation, pour mu am personnalité. Dem na ba mu ne Ousmane Sonko moo ko jàngal lu muy def nii. Dëgg naa ko ci moom, dëgg naa ko ci ñi nga xam ne ñoom la teg comme ay cadre ba ñu invité leen tey ci suba ci rajo benn rajo. Donc mu ne moom tànku Ousmane Sonko lay topp parce que defante la, gàtta gàtta la, et cetera. Bokkul. Ousmane Sonko dem na ba ñu koy qualifié Ousmane Sonko mu sell bi. Loolu doo ko mos a dëgg mukk nit di koy waxee loolu ci Bougane. Ousmane Sonko am na lu mu produire en pagaille, moom it dégg naa mu ne day bind livre. Ousmane Sonko am na lu muy produire ba pare bu nekk nit koo xam ne dafa ñeme contradiction. Bu muy jëlee livre am solution ci place publique la toog ci tribune bu may ay ñoom Cheikh Yérim Seck ay yeneen journalistes yëpp nee leen na ngeen ma posé façon question bu leen neex ma tontu leen en direct. Ku ñeme contradiction mooy def yooyu, te yooyu saaga xeju ci, defante xeju ci, xam-xam rek moo amoon foofu place.
Mais lan mooy problème mu Bougane ba muy diir mbagg Ousmane Sonko?
Donc munoo moom laa la ma ne Bougane dafa am complexe, dafa am complexe d'infériorité vis-à-vis de Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Sonko fu mu toll moom daf ko iñaane ci loolu. À preuve bi ñuy def élection yi mu ne moom mënul décider, day xaar ba deuxième tour mu soog a xam li yàlla di def.
Ok.
Egg ñu deuxième tour, Ousmane Sonko gagné na saa moom. Donc boobu wane na ni moom tekkiwul.
Kon da nga jàpp ne dafa soxor.
Soxor weesu na sax soxor, ñàkk yéene bu rafet la am ci Ousmane Sonko. Te boobu lan la gàcce bi moo ko ci fekk, parce que lan la kaay nga jàppale ma. Xam nga tey Bougane bu jàppale Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko gagné premier tour comme lu mu gagné nii, mun na ci bakku di naan moom moo tax. Mais léegi de Ousmane Sonko gagné na sans Bougane, parce que Bougane mi ngi doon xaar deuxième tour, par Ousmane Sonko eggul sax deuxième tour. Loolu lan la wone que boobu bokkul ci ji fal Ousmane. Kooku il faut mu leer.
Léegi Bougane moom est-ce que da ngeen koy bàyyi muy continuer rek di saaga di wax li muy wax nii?
Ñun am ñu pour di koy bay, am ñu pour di koy téye. Dafa am kenn ku nekk sa liggéey. Xam nga man tey su ma la noonu dañ koy téye, di ma laaj man maay kan ba di koy mën a téye. Su ma leen dañ koy bay, danga may laaj man maay kan ba di koy bay. Mooy li may wax noonu, ñi ko convoqué première fois, ñooñu ñoo nekk di koy suivre comme ni ñu lay suivre, comme ni ñu may suivre.
Waaw, mais Bougane lee mu wax démb, Bougane lee mu wax démb tey, man jàpp naa ne su ma jógoon wax ko wala keneen wax ko, man naam ñu woolu ko.
Su ñu demee Mun na am, nekkul forcément mooy am. Moo tax ma ne la kenn ku nekk ak sa liggéey, parce que ñun différence bi ak Macky Sall mooy lan? Macky Sall, la justice était rendue en son nom. Ñun, la justice est rendue au nom du peuple. Alors suñu justice bi lan la? Ay tribunaux yoo xam ne dañu yore seen indépendance, ñoom ñooy apprécier. Du ci ban, du ci Ousmane Sonko, du ci président bi. Tribunal, ñoom procureur ak waa division investigation criminelle, ñoom ñoo xam fan lañu mën a dem ak Bougane ak kañ lañ ko mën a convoquer, et cetera, tout et tout. Du ci ban, parce que su nekkoon ban la, loolu mooy indi ñu naan justice bi kon amul indépendance. Su nekkoon ci Ousmane Sonko, loolu mooy indi ñu naan doom la justice est manipulée.
Léegi Abdou Sané, ñu fàttali ne yow yaay coordonnateur Pastef Ziguinchor. Tey kon ñiy wax ne ñii ñu woolu loxol Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw loolu, yow lan nga ci tontu?
Jotew dara, Ousmane Sonko yéegu ko, fekkee ko, déglu sax yooyu. Ousmane Sonko am na leneen lu mu tal fu mu ne nii, mi ngi préparé lundi bi, parce que lundi la war a décliner projet yoo xam ne moom la ñu promettre Sénégalais yi. Bu ci génne, am na ay liggéey yu bëri yu koy xaar ci bureau. Tàllul ay jóg Bougane, parce que Bougane, ana Bougane lan ban njëriñ la fi amal Sénégal? Koo xam ne ay bor kese la, am na fi ay problème, yaakaaram yëpp tas na, léegi muy wut pour ku muy tuubal pour mu mel ni ñoo ko daaneel. Pas du tout. Bougane tuuti na trop pour que Ousmane Sonko mu arrêté lépp lu muy def pour di koy déglu wala di koy bay.
D'accord, léegi Abdou Sané, léegi Abdou Sané, lu jëm ci wàllum reddition des comptes, gis nañ ne jamono ji parquet financier bi commencé naa def liggéeyam, am na ñoo xam ne ñoo ngi leen di woolu.
Quand même du moromam. Waaw.
Yow ban gis-gis nga ci am?
Gis-gis bi ma am mooy lu simple la. Yow mi tey soo nekkoon ministre wala nga nekkoon benn directeur, alal boo xam ne moomoo ko, moomuma ko, ñun ñoo ko bokk. Boo ko géré, man su fekkee man maa ñëw ma remplacer la, may nañu ma 3 weer pour ma bëgg a def situation bi pour ma xam lan laa fa fekk. Léegi li ma fa fekk dañ koy jëbal simplement Cour des comptes. Cour des comptes certifié ko. Bu fekkee dafa am loo xam ne jaadul te nga def ko, ñu soumettre ko procureur, moom mooy apprécier. Donc wax yi jarul ay wax. Donc reddition des comptes, il faut que mu am. Léegi am na ñoo xam ne wóor na leen ni ci reddition des comptes bi dinañu feeñal lu bëre, ñoom ñu commencé di bakku di rëy lamiñ. Mais yow su la wóoree ni sa loxo set na, defoo dara, amoo looy reproché sa bopp, mais war nga mën a mandu, nga garder sa sérénité, toog déglu. Mais di yëngatu, di bouger, di kër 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 kër, mooy koo xam ne il se reproche quelque chose, moom mooy def loolu. Donc reddition des comptes dafa war a am, muy ci ñun, muy ci ñi fi fekk, muy ëllëg keneen ku munta ñëw.
D'accord.
Reddition fii lañ ko fekk, fii lañ koy bay, te il faut mu am.
D'accord. Léegi Abdou Sané, yéen élection législative yi da ngeen a demee liste Pastef, ndax amul yenn risque yoo xam ne jël ngeen ko ci mbir mi, ndax jàpp ngeen ne di ngeen gagné haut la main ci élection législative yi?
Tey dañu toll foo xam ne xanaa nit bëgg laa tooñ rek mu nekk sa kal, mu lay laaj est-ce que mun ngeen gagné haut la main. Ñëpp xam nañu ni Pastef mooy gagné. Léegi diggante
Ah, foo ko teg, Abdou?
fa laa ko dul teg. Ana kan moo ana loolu?
Léegi kay foo ko teg laa bëgg nga expliquer ma ko.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma. Tolluwaay Pastef bi, ban parti moo tolluwaay Pastef fii Sénégal?
Mais yeneen yi ay coalition la, ay coalition, te yéen def leen benn coalition.
Tuuru coalition la, déglu ma, tuuru coalition la rek. Mais boo jëlee ci biir, lan moo nekk ci biir? Lan la ñi nekk ci coalition yooyu yëpp, am na ñoo xam ne jot nañu dem ci ay élection, nga xam ne 1% sax yow amloo ko, mais parti bi tuur bi ak cosaan bi boo rëy moo ñu am, mu am ñoo xam ne 0,001% ñoo dem. Munoo additionné 0%, 1% pour nga mën a am 50%, c'est pas possible.
Mais li ngay def nii, est-ce que du xeeb opposition bi?
Parce que
Li wolof njaay naan xeeb xal mu lakk sa dàgga.
oh, li ngay wax noonu bokkul ak la réalité actuelle. Man xam nga lan la ñuy wax?
Non, xam nga Abdou.
Waa déglu ma, waa déglu ma rek.
Non Abdou.
Du yow la nga posé question, léegi bay ma tontu la. Xam nga kañ la ñuy wax kii dafa xebaatee wóotu la, fekk yow da nga toll foo xam ne war nañ la mën a yëkkati, mais yow mu war la ni eggoo fenn si sama tànk, ana lan laa lay xeeb? Li nga doon, li nga peese dëgg-dëgg laa reconnaître. Munoo peese libre nga bëgg ma yëkkati la ci tonne. Yow tey boo doon bëree ak par exemple Yékini, Yékini am une tonne, yow mu war la ni yaa ngi peese 60 kilos, ma ñëw nee la 60 kilos bii bu dul defante ak une tonne, nga ne ma bul ma xeeb. Xeeb dafa fekk Force yi xaaw a jegeyante, xaaw a tolloonte, mais Pastef lu mu rawee gars yi bokkul. Jox ma fii benn département boo xam ne yaakaar nga ni Pastef du ko gagné. Amul. Boo jëlee fii Ziguinchor, je me demande sax est-ce que liste dina fi am? Je me demande est-ce que liste dina fi am? Parce que ñëpp Pastef la ñuy waate. Boo jëlee Sédhiou, même chose. Boo jëlee Kolda, le seul opposant bu amoon foofu moom moo ñëw rejoindre ñu, mooy le maire de la commune de Kolda, Diaw. Moom tam ñëw na ci ñun. Ana opposition bi? Boo jëlee bi ñëw na même chose. Nga dugg léegi nag dans les départements, les gros départements, buy Dakar, buy Rufisque, buy Thiès.
Kon yéen jàpp ngeen ne man ne ngeen a gañe Dakar gi nga xam ne intercoalition la, ñoom ñëpp ay jàppalante seen biir fii.
Amul, ñun jàpp nañu, yow mii sax gëm nga ni sa liggéey ngay def moo tax mënoo ci dugg. Yow mii yaa gën a xam ne tous les départements la dinañu bu métti li nga wax loolu intercoalition. Intercoalition moo xam ne amul benn sincérité. Seen investiture dafa commencé gën di commencé ku nekk di beddeeku, di dénoncer, di démissionner. Amul benn franchise ci biir. Ñoom lu ñuy liggéey foofu yëpp mooy lan? Kii di nekk tête de liste, parce que tête de liste bi mooy am ci mooy fort reste, c'est terminé. Ci fort reste la ngay wéeru pour mun a jàll, jeex na. Mais amul benn coalition fii boo xam ne mun na am deux. Kii di nekk tête de liste mooy am chance bu fekkee fort reste am na mu jël ko, c'est terminé. Boo jëlee diaspora, 15 députés yi, ñun ana fan la ñuy ñàkkee député? Bu ñu nekkulee pouvoir, ñun ñoo doon écraser tout le monde au niveau de la diaspora. Te Yàlla def non seulement diaspora moo indi victoire bi ak contribution bu rëy bu muy def, mais même au niveau du gouvernement, est-ce que xam nga ni les deux tiers des membres du gouvernement diaspora la? Boo jëlee ci direction yi, les trois quarts des directeurs nommés yi yëpp diaspora lañu jógee. Donc muy Suisse, muy Asie, muy Afrique, et cetera, tout et tout, 15 députés yi nekk ci diaspora sunu boobeel la. Donc yemuñu doole. Liberté. Ensuite Pastef, liste Pastef la, nekkul waa Pastef kese ñoo nekk ci liste bi. Pastef boobu moom liste bi, mais ci biir sunu ancien alliés yi ñu bëri ñu ngi fay figurer. Xëjal nañu ci ay alliés yu bëri. Tuuru liste bi moo tudd liste Pastef.
Mais Ousmane Sonko mi ngeen def tête de liste moom. Loolu lu ko waral?
Waaw.
Popularité bi la wala den dafa nekk njiitul parti bi wala da ngeen a jàpp ne moo leen mën a gañal facilement?
Loolu la ñuy wax stratégie. Te stratégie bu fekkee ci armée la, moom la ñuy wax secret militaire. Man toll moo fi may waxee su stratégie bi lii ak lii ak lii. Léegi bu affaire bi jeexee ci laa lay soog a wax lu tax ñu teg ko foofu. Mais fu mu ne ni stratégie la, dafa nekk secret militaire, ñoom ñoo xam lu tax ñu teg ko foofu.
Ah, secret la. Ah, li tax ngeen jiital ko daal secret la.
Non, ma ne la stratégie la, ma ne la loolu stratégie la, te il faut nga nangul ma ni stratégie la.
Ok.
Lu ñuy wax stratégie mooy lan? May xeex ak yow, sama pexe, ma ñu ne suba dama am combat ak yow, man ci sama pexe ma dem di gàllaaju di sangu ay saafara. Nga ne ma lii pour lan? Man ne la kii ci sama stratégie la bokk, ci sama pexe la bokk.
Waaw, mais Abdou Sané, Abdou Sané, gisoon nañ Abdou Sané, gisoon nañ élection législative 2022, élection présidentielle 2024, Ousmane Sonko cortège bi fu mu jaar cëfër cëfër ci, ndax jàpp nga ne loolu dina am ci législative yi?
Nga ne ma pexe bi pour lan? Mais duma la ko wax. Non, législative yi dal lay doon, soxla ñu ŋaayoo du am, dara du am. Ousmane Sonko bu génne encore.
Non, li ma bëgg a wax mooy fu mu jaaroon ñëpp mabbu topp ko.
Moo am loolu, mooy am lu raw loolu sax mooy am, parce que léegi la yaakaar bi gën a am doole, parce que boobu am na ñu bëre gëm ñoo ni Ousmane Sonko dina mus a nekk ci kaw. Léegi Ousmane Sonko mi nekk ci kaw, tey la yaakaar yi gën a am doole. Te ku am yaakaar ci nga xam ne moo yore yaakaaram, fu mu dem da koy may cër, may cër boobu mooy indi ku nekk dafay jël. Ma ne la bu fekkee da nga yor caméra, multiplier say caméra yu bëri, ci loolu di nga rafet ay image yu rëy, comme yenn télévision yi caméra mooy jouer le rôle, mooy wane. Wutal déjà présent ay caméra. Cortège bii, cortège Ousmane Sonko di ñëw drainer ak foule boo xam ne ce sera inédit. Kooku man maa la ko wax.
D'accord. Jërëjëf Abdou Sané, yow ñu lay sant baax di la gërëm.
Ma lay gërëm di lay di profiter ci occasion bi pour présenter mes salutations à l'ensemble des téléspectateurs de Baol Info. Di profiter aussi ci occasion bi di masawu ñi nga xam ne inondation bi ngi leen di sonal côté Touba ak côté Sénégal yëpp.
Merci.
Di continuer encore une fois di talal sama loxo pour que le khalife général des mourides ñaan yi muy ñaan noonu yëpp, même bu dee bien sûr laa nekk, mais ñaan boobu yëpp mu touche l'ensemble des Sénégalais, parce que ñun ñëpp moom la ñu gëm, moom la ñu am comme yaakaar.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf Abdou Sané mooy coordonnateur Pastef Ziguinchor, ñu koy sant di ko gërëm. Yéen a ngi ci Bawol Info TV, jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.